Xam nga, dinaa leen dikkee kanam, dinaa leen dikkee ginnaaw. Dinaa leen dikkee ndeyjoor, dinaa leen dikkee càmmoñ. Loolu la seytaane wax. Yàlla ni ko dinaa felenkulaay yoon wi jëm ci yow ba kenn du fa egg. Di nga fekk lu bari ci ñoom duñ la sant.
Wallaay.
Sama dikkee ñeenti flanc yooyu jëmewul dikkee yow sa jëmm ji, mu dikkee la ci sa kanam ak ci sa ginnaaw. Li muy dikkee mooy lépp lu dajoog sa dund, lu làmboog sa dund, danaa la ci xeex pour doj sa iman. Loolu lay firi, lépp lu làmboog sa dund, li ci seen yoonu njub.
Dana la fa kar.
Yoonu ndeyjoor. Mu ne danaa ko ñaawal ba ngeen mujj jàpp ni baaxul. Seen yoonu ñaawteef.
Ma rafetal.
Danaa ko rafetal ba ngeen jàpp ni lu rafet la. Li ngeen weesu woon, dinaa ko taal ci seen xel ba ngeen sàggan li ci seen kanam. Li ci seen kanam dinaa leen ci dig ba faf du ngeen da ngeen di fàtte li ngeen war a def.
La ilaha illallah.
Outil yi nga xam ne moom lay utiliser moom Iblis pour sànq nit, c'est la manipulation.
Manipulation.
Et la communication. Parce que tout est question de communication. Communication mooy lépp àddina, communication. Il y a une communication verbale, une communication non verbale, une communication numérique, n'est-ce pas? Communication bi nga xam ne le libre échange, yooyu yëpp c'est la communication. Parce que la majeure partie dañuy inonder ak des informations inutiles. Seytaane, pour que doo am information, pour que yow doo am information, daf lay inonder ak ay information.
Ba ni nga war a ubbeekoo, doo ubbeekoo noonu.
Da lay sotti ay information yu baree bare ba faf doo jàpp dara. L'essentiel li nga war a jël doo ko jël.
Daf lay mujj fat.
Da lay mujj fat. Li nga war a xam, li nga war a gëstu, dootoo ko gëstu. Ba ne tey jeunesse bi am ci ñoo xam ne xamuñu dara. Li ko waral, parce que réseaux sociaux moo tax xamuñu dara.
Dëgg la.
Tey ji ñaata élèves nga xam yoo xam mënuñu jàng tey parce que réseaux sociaux, téléphone moo tax mënuñu jàng?
Dëgg la de.
Est-ce que gis nga?
Waaw.
Mënuñu jàng parce que téléphone ak réseau TikTok, Facebook, nangam nangam moo tax mënuñu jàng.
Dañoo sëgg.
Mais moo tax aussi dañuy nekk ay ignorants. Parce que la fay xam-xam duñ ca dem. Yii yëpp ma lay wax nag, l'épicentre, ñiy ndey ji ñi ko ŋànk mooy Israël. Ay israéliens lañ, ñoom ñooy vrai suppôt de Satan.
Mooy juif yi.
Mooy juif yi, c'est-à-dire mooy les sionistes. Xam nga tey jii boo nee juif yi rek, am na ay israéliens yoo xam ne bëgguñu li Israël di def.
Dëgg la, dëgg la, neexu leen.
Neexu leen. Tey booy xool Israël da nga naan, man su may xool Israël damay jaaxle. Da ngay dafa mel ni seen premier ministre bi dafa mel ni ku dof, dafa mel ni kuy xaru. Il cherche coûte que coûte pour que guerre mondiale am. Seytaane bu ko nit ñi di xalaatee benn individu nii rek boo xam day ñëw feex ba yow nga def lu bon, mooy ñun xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Loolu mooy li gën a élémentaire ci Iblis, mooy li ci gën a ñàkk solo. Seytaane ñëw fexe ba diw ak diw xuloo, seytaane fexe ba diw naan sàngara, seytaane fexe ba diw sàcc wala mu def leneen wala mu def leneen. Loolu mooy li gën a ñàkk fayda ci li seytaan di Loolu soxlul moom muy jóg.
mën a def.
Du ci def stratégie.
Day yeble.
Day yeble rek. Gaa yi wooye fi lay yebal, ñu ñëw kalaasu ma jama faal gi, ñu kërti kërtee la ñu dugg ci.
Est-ce que
Waaye yi nga xam ni quand je parle de seytaan, waxuma aspect yooyu, ay fexe ñaan ñu xuloo, fexe yow kii bañante, fexe ngeen noonoo, fexe ngeen naan, fexe ngeen def lu bon. Non, yooyu taxul may wax. Yooyu élémentaire yi, yooyu ku xamul seytaane moo fa ko fay xaar. Mais dama lay wax ces grands projets, objectifs yi nga xamante ni si ay projets yu pharaoniques yi nga xam ne am na ko, yoo xamante ni si c'est détruire l'humanité. L'humanité ci boppam la bëgg a détruire, mais pas question de tout simplement nit def lu bon wala nit def lu baax wala nit ak diw xuloo. Loolu lu élémentaire la, mais parce que loolu nit ki mën na koy def doon jullit, génn àddina dem aljana. Nit ñi mën nañu xuloo, di naan sàngara, di sàcc, di def leneen ak leneen, ba pare génn àddina nekk ay jullit àqan, génn àddina dem aljana.
Dëgg dëgg, waaw.
Kon donc Iblis du loolu moo ko tax a jóg. Non seulement Iblis dafa bëgg démonter, détruire l'islam, muy benn, waaye mu détruire yeneen religion yi ci des yépp, lépp lu ñuy tuddee diine. Ñooñu ni ñoom yàlla bi ñu gëm ñun moom lañ gëm.
Mu tas ko.
Mu tas loolu parce que Iblis gëm nañu loolu wóoru.
Même boo jàppee ni ki nekk ci beneen diine bu dul diine l'islam nekkul ci diine ju baax, yow boo jàppee loolu, yow en tant que nit, na nga bàyyi xel ni moom Yàlla boobu nga gëm la gëm.
Waaw waaw.
Te mën na taxaw yomal xiyaam, Yàlla ni ko comme sa xol ngëm def ci nekkoon ci man, dugal aljanna.
Dëgg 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 dëgg.
Moo tax na ci nit teey. Ku xam dëgg-dëgg du yóbbu safara ku mu bokkulul diine.
Xam nga ñu ci Alxuraan sax dafa ne Muhammadu Rasulullah wallazina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum, da wax ne taraahum fi wujuhihim min asari
Rukkaam sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allaahi.
Zalika masalum fi Tawreet wa masalum fi injil. Kon expliqué na téere yi nga xam dafa jóge ci Yàlla wàcc.
Ah.
Mu ko ci
Xam nga, alal kufaari la wax. Yéefër.
Ki gëmul dara.
Ki gëmul dara mooy ko xam dafa ne Yàlla amul. Moo tax léegi li ci ëpp bu Yàlla di wax dugg safara rek, yéefar lay wax, mooy ki weddi Yàlla. Moo tax na ci nit teey, na nga maandu ci ki nga bokkul diine.
Surtout.
Bul jàpp ni dafay dem feneen. Bul jàpp ni yow yaay texe, yow moom mu dem fa ca des.
Dëgg la.
Ndax nit boo xam ni gëm Yàlla mi ngi ci biir xolam, mu gëm ko sincèrement. Même bu fekkee ne dafa jàpp ni tëgg ay sabar lay jaamoo Yàlla, mën na ñëw ba taxaw yow la xëyam, Yàlla ni ko demal aljanna, parce que sa xol bi tëgg sabar yi nga doon tëgg sabar ba da nga ko doon def en toute sincérité ngir rek màggal ma man. Jàpp ni loolu la. Moo tax na nga ci maandu. Moo tax seytaane nag xam na loolu. Moo tax dafay bëgg a détruire l'humanité. L'humanité kam bu ñu waxee l'humanité mooy li tax ñun ñu nekk ay nit. Li nekk ci ñun ba tax ñun ñu nekk ay nit, wuuteeg golo, wuuteeg rab yi, wuuteeg bëy yi, am ay limites, am une façon bu ñuy dundee, am ay vertu yu ñuy topp. Ni ñun ay nit lañu, dañu am civisme, dañu civilisé. Lii warul ci suñu société, lii warul ci suñu société, lii warul, lii warul, lii warul. Lii mooy li rafet, lii la ñu war a def, nii la ñu war a dundee. Kon donc ñun, même bu dul diine, civisme mi ngi ci ñun, humanité mi ngi ci ñun. Iblis loolu daf koy déranger aussi. Loolu aussi daf koy déranger, le fait que ñu bëgg a dund loolu. Moo tax dafa bëgg a détruire rek l'humanité boobu. Fexe ba nit ñi ñu weddi l'islam, mais ñu war di bépp forme diine aussi également. Bépp lu ñu tuddee muy christianisme wala beneen diine wala beneen diine bu gëm ni Yàlla bi ci asamaan si mooy Yàlla rek, ñu fexe tamit ba kooku weddi ko. Bu ñëpp weddee ba diine yëpp ñu weddi ko, mu weddi loo leen Yàlla ci boppam. Maanaam ñu d'accord ni Yàlla sax faf amatul. Bu ñëpp d'accord ni Yàlla amatul, ñëpp weddi nañ ko, léegi nag mu fexe ñu mel ni ay mala.
Nekk ay rab.
Nekk ay rab mooy kun di sëy ak say wayjur, di takkanteeg ay sœur, di amatul lu dagan ak lu araam, amatul ay fu ñu yem, lépp lu la sa bakkan may rek defal.
La ilaha illallah.
Bu boobaa nga xam ñoog njaa àll yi ñoo yem. Ci booba rek la seytaan di soog a am satisfaction. Te tant que amul loolu, du am satisfaction.
La ilaha illallah.
Donc projet bu toll noonu, projet bu gigantesque bu toll noonu, fan la Iblis mën a jaar ba réussir ko? Moo tax mu mën a combat boo xam ni daf koy mën ci flanc yëpp. Summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim walan tajidu aksharahum shakirin.
Shakirin, wallahi.
Xam nga, dinaa leen dikkee kanam, dinaa leen dikkee ginnaaw, dinaa leen dikkee ndeyjoor, dinaa leen dikkee càmmoñ. Loolu la seytaane wax Yàlla ni ko dinaa felenkulaay yoon wi jëm ci yow ba kenn du fa egg. Di nga fekk lu bari ci ñoom duñ la sant.
Wallahi.
Jamais ñu ne Yàlla alhamdulilah. Du Yàlla du def dara bañ gis ko. Dañuy jàpp ni lépp ñun la.
Mais gis nga, heureusement tuddul ci kaw.
Waaw, mooy fi Yàlla di boroxlu.
Wallaay ndeysaan, pour jaarale fa ay gaayam.
Ba xamal jaamam, ba muccloo ay jaamam.
Wallaay ndeysaan.
Sama dikkee ñeenti flanc yooyu jëmewul dikkee yow sa jëmm ji, mu dikkee la ci sa kanam ak ci sa ginnaaw. Li muy dikkee mooy lépp lu dajoog sa dund, lu làmboog sa dund, danaa la ci xeex pour doj sa iman. Loolu lay firi, lépp lu làmboog sa dund, li seen yoonu njub.
Dana la fa kar.
Yoonu ndeyjoor, mu ne danaa ko ñaawal ba ngeen mujj jàpp ni baaxul. Seen yoonu ñaawteef, Danaa ko rafetal ba ngeen jàpp ni lu rafet la.
ma rafetal.
Li ngeen weesu woon, dinaa ko taal ci seen xel ba ngeen sàggan li ci seen kanam. Li ci seen kanam dinaa leen ci dig ba faf du ngeen da ngeen di fàtte li ngeen war a def.
La ilaha illallah.
Donc combat bi dafay yaatu. Dafay jël léegi nag loolu lan la laaj? Outil yi nga xam ne moom lay utiliser moom Iblis pour sànq nit, c'est la manipulation.
Manipulation.
Et la communication. Parce que tout est question de communication. Communication mooy lépp àddina, communication.
Il y a une communication verbale, une communication non verbale, une communication numérique, n'est-ce pas? Communication bi nga xam ne le libre échange, yooyu yëpp c'est la communication. Communication bi am tey mooy dañ lay indil chinois, mu nga gis ko mu dëkk Sénégal ak yow. Communication la. Libre échange la. Nekkatul ñu léegi dañ lay indil bagage yi chinois, mais dañ lay indil chinois.
Chinois ci moom la ñuy indil.
Dañ lay indil mu dikk ni xoj ju nekk sa wet, ngay def muy def, ngay wax muy wax ci sa wet.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Am na lum lay influencer, am na lum lay inspirer. Nekkatul ni bagage yi rek, waaye la chinois ba doon dundee, la mu doon jëfandikoo, bagage yi dañ la koy indil. Ya nekkoon France day ñëw. Français ya dañuy ñëw. Anglais ya dañuy ñëw. Olof yeeg dañuy ñëw. Tukulóor yi di séeréer yi, njaago yi, joolaa yi, da ngeen di daje, ngeen bokk koñ bi, bokk quartier bi. Mu nekk loo xam ne ay découverte lay doon ci yu bees ak yeneen paramètres yu bare bare bare. Mu mën a créer ay trouble, parce que tubaab bi ju réew gëmul diine, nga gis ko mu développé. Nga am xel, nga ni ko dina mën a yii moo leen tardel.
Billaahi.
Ñi ne yii moo leen tardé, seen affaire religion yi, seen affaire sëriñ yi, ay yàlla fii, ay sëriñ li moo leen tardé, moo tax ngeen pauvre. Yéen africains yi da ngeen di des ginnaaw parce que yi ngeen gëm. Loolu lañ lay wax.
Wallaahi.
Ndeysaan, bu ko defee mu nekk luy semer ci yow benn doute, benn trouble bu ndaw boo xam ne dana sujet. Waaye la communication tey jii, monde bi, nit ñi xamuñu naka la ñuy communiquer, parce que la majeure partie dañuy inonder ak des informations inutiles. Seytaane, pour que doo am information, pour que yow doo am information, daf lay inonder ak ay information.
Ba ni nga war a ubbeekoo, doo ubbeekoo noonu.
Da lay sotti ay information yu baree bare ba faf doo jàpp dara. L'essentiel li nga war a jël doo ko jël.
Daf lay mujj fat.
Da lay mujj fat. Li nga war a xam, li nga war a gëstu, dootoo ko gëstu, ndax daf lay inondé, daf lay jox ay information yu bare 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 bare. C'est le monde numérique aujourd'hui, foofu la toll. Xam nga doomu aadama ni muy communiquer tey ji, monde bi nga xamante ni si mooy les réseaux sociaux, boo ko jëloon, nga xam ni mën naa defar nit, mën naa yàq nit.
Mën na defar nit, mën na yàq nit.
Waaw, mën nga cee xame, mën na laa def dof. Muy les réseaux sociaux. Bare na tey ku ñàkk a xam, réseaux sociaux yi moo tax xamul dara.
Dëgg la.
Moo ko def dof te du ko xam.
Moo ko tëj.
Moo ko tëj. Est-ce que dégg nga?
Waaw, nga dëgg de.
Bare na tey jeunesse bi am ci ñoo xam ne xamuñu dara. Li ko waral, parce que réseaux sociaux moo tax xamuñu dara.
Dëgg la.
Tey ji ñaata élèves nga xam yoo xam mënuñu jàng tey parce que réseaux sociaux, téléphone moo tax mënuñu jàng?
Dëgg la de.
Est-ce que gis nga?
Waaw.
Mënuñu jàng parce que téléphone ak réseau TikTok, Facebook, nangam nangam moo tax mënuñu jàng.
Dañoo sëgg.
Mais moo tax aussi dañuy nekk ay ignorant, parce que la fay xam-xam duñ ca dem. Lay la cay xam-xam lay tax nit dem ca. Daf ciy am lu ko influencer luy tax mu bëgg xam-xam. Il faut que mu am lu ko influencer lu tax mu sàkku jéem a xam. Mais bu jógee moom, li muy njëkk a rechercher moom nit ki mooy épanouissement. Seetaan sabar kuy fecc, seetaan kuy saaga, seetaan kuy wax wax yu amul bopp amul genn, yu ñàkk fayda, yuy reetaan di kex-kexi, yoo xam ne amul benn xam-xam boo ci jëlee. Bu ko defee yow 24 heures sur 24 ci loolu ngay sëgg nag nekk ci.
Mais day gis ko xam sax day saaga ñi koy seetaan naan tapote leen nangam taal leen def ngeen tapote.
Waaw.
Te du tee live bi day gën di yéeg, di gën a bëri ay nit.
Voilà.
Te daf leen di saaga moom pour.
Ndeysaan, waaw, parce que ñi muy waxal dañuy dem ba nekk ay rab.
La hawla wala
yoo xam ne loolu saaga bi leen waa ji di saaga sax da leen di neex.
La hawla wala quwwata.
Te du ñu yëg ni ñoom ay rab lañ. Xam nga le danger bi gën a garaaw mooy dof bu un idiot du xam ni c'est un idiot. Maanaam ab dof du xam ne moom dof la, day jàpp ni moom ko yeewu la.
Ah, dof bu xam ne moom dof la.
Du ko xam.
Ah, bu xamul dof
Ki xamul dara du xam ne xamul dara. Moom day jàpp ni dafa xam.
Dof bu yëgul ne dof la.
Waaw, dof bu du yëg ni dof la.
Laa ilaaha.
Toujours du ko yëg. Xam nga am na benn philosophe bu ko wax, su ma juumul Schopenhauer la, daf ne un idiot du xam jamais que ni moom c'est un idiot. Il pense que ni moom dafa xam.
Waaw, dëgg la.
Nee na bu ko defee dafay ànd ak benn orgueil. Da ngay xam mu bale waaye yéen nangam, waaye yéen, waaye dimbali ñu, waaye yéen, waaye yéen da ngeen ne nangam, waaye yéen.
Dëgg la de.
Noonu lay àndal. Dafay ànd ak benn orgueil parce que c'est un ignorant. Moo tax mu ne kooku moo gën a difficile nga dimbali ko, c'est pratiquement impossible. Parce qu'il refuse de comprendre, il refuse de voir. Buggul déglu, buggul dégg, buggul xam dara. Dafa.
Dafay figé wu fenn rek ni lii la, je cherche rien d'autre, parce que moom il est convaincu ne xam na dara te yëgul ni xamul dara.
La ilaha illallah, boobu gën a bon nag.
Boobu moo gën a bon.
La hawla wala quwwata illa billah.
Waaye ki xam ki nga xamul te jàpp ni moom xamul, mu ne kooku il est possible nga xamal ko, parce que dina attentif.
Dina la mën a déglu.
Dina déglu. Di nga ko wax mu remettre en question boppam, di nga ne ko xalaatal, mu jéem a xoolaat leneen ba xam est-ce que juumul. Xam nga damay wax ni nit ki juddu ci benn kër, ba mu juddoo ba tey musta génn kër gi. Mu jàpp ne xam-xam kër gi rek mooy àddina, fi lay la àddina yem.
Kooku bu jën di réer.
Moom boo ne koo xam nga, danaan la xam naa.
Waaw.
Ndax xam na kër gi.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaye ki jot a ubbi buntu kër gi ba gis koñ bi, gis kër yi ak quartier yu bare yi, moom say si lay soog ni man ndekete xaw ma dara.
Wallaay wallaay.
Xam lu tax mu jàpp ne xamul dara? Ndax dafa yokk xam-xam moo tax. Kële nag nga xam ne yokkuwul xam-xam, moom day jàpp ne xam na, parce que moom dafa figé, moom dafa jàpp ne àddina yëpp kër gi la.
Parce que xam-xam dafa limité.
Dafa limité.
Dafa limité.
Dafa jàpp ni àddina bi mooy kër gi, mooy xam fa la xam-xam yam. Kon comme moom xam na kër gi, pour moom xam na. Waaye moom it bis bu tijjee buntu kër gi ba gis quartier bi lay soog a réaliser ni kon moom xamul dara.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Moo tax nit plus muy gën a am xam-xam, plus muy gën a découvrir ignorance am. Plus ngay gën a xam, plus ngay gën a découvrir que ni yow tu es un ignorant, xamoo dara nekkati. Waaye plus loo gën a ñàkk xam rek, ci ngay gën a jàppee ne da ngaa xam.
Macha Allah.
Da ngay tëju, da ngay verrouiller, da ngay bloquer. Mais communication bi am tey sur les réseaux sociaux, xam ni seytaan daf koy utiliser, mais surtout pour détruire l'humain. Bokk na ci, xam nga, détruire nit dafay dellu ci ñaari sens. Benn bi mooy yàq ko ci jikko, wala ëpp na ko sax. Yàq ko ci jikko, yàq ko ci digganteem ak Yàlla. Yàq ko ci jikko nag dafa yaatu. Mooy nit koo xam ne dafa dem ba biiram dara baaxutu ci.
Wallaahi.
Mooy mënatu la sincère, mënatu la wax dëgg, mënatu la nangu dëgg. Nit bu eggee ci stade mënatu la nangu dëgg, mënatu la wax dëgg, mënatu la sincère ak boppam.
Wallaahi.
Il est foutu.
Wallaahi.
Kooku te li mu xamul mooy souffrance lay dund ba muy dee. Te pourtant xamul la moo ko def loolu. Daw souffrance moo tax nanguwul déglu. Dafa ragal lu metti, dafa ragal lu mu remettre en question boppam que ni moom xamul dara. Day préférer rester ignorant en espérant que ni loolu dana tax moom mu mucc, mais en réalité loolu mooy créer malheur.
Léegi souffrance lay daw ba dugg ci souffrance.
Ba dugg ci souffrance.
Te du ko yëg.
Xam nga ku nekk ci néeg bu lëndëm, ragal néeg bi tax mu sàngoo mbàjj, du ko musal ci lëndëm.
Déedéet déedéet.
Da koy yokk lëndëm.
Wallaay, da koy yokk lëndëm.
Da koy yokk lëndëm, ndax moom ci lëndëm la làqatoo lëndëm.
Wallaay ndeysaan.
Dafa nekk ci néeg bi, néeg bi lëndëm, mu ragal néeg bi tax mu sàngoo mbàjj mi.
Yokk na lëndëm.
Yokk na lëndëm bi, mais du ko wàññi.
Wallaay ndeysaan.
Mooy kii refuser pour xam, parce que dafay ragal ni da nga koy toucher ci dëgg. Mu refuser ko, bëggul dégg li ngay wax, non non non. Loolu moo koy dal. Day enfoncé wu dans l'ignorance, di gën a feebar, di gën a yàqu, di gën a alku te du ko xam.
La hawla wala quwwata.
Day alku te du ko yëg. Dafay dem ba yàqu complètement, ba kànkar, maanaam ba nga xam ne léegi mënatu la dëggu léegi.
Ba àgg ci yaxeet.
Waaw, yaxeet, maanaam bu njëkkoon moo doon tëj boppam di dof dof lu bëggul a gis dëgg. Dafay dem ba egg foo xam ne nag léegi réellement mënatu la gis dëgg. Boo koy wax dëgg du ko gis, du ko dégg, da koo mënatul léegi. Xam nga kee mën na ko. Au début mën naa ko, mais maa bañ, maa bëggul dégg dëgg. Boo may wax man la non non non, c'est pas ça, du loolu. Parce que li ngay wax daf may déranger. Bugguma ko parce que dëgg la. Au fond de moi yëg naa ni dëgg la, mais comme dama koy réfuter, parce que damay bañ, daf may déranger. Dama naan la non non non, c'est pas ça, demewul noonu, du loolu.
Léegi Yàlla kase sa xol.
Su ma ci saxee, Yàlla xool ma gis ma sax ci, dafay mujj complètement mu kaste ko léegi carrément. Léegi dootuma déggati dëgg. Ak loo mën a wax ak loo ko mën a wan, danaan kétti kéttéeral, continuer nekk ci li mu nekk.
La ilaha.
Nekk dof boo xam doo ko mën a dara.
Wallaay wallaay.
Donc dafa bëgg a détruire intérieur nit ba nit ba mujj gi yooyu yëpp mu denc moom, mu nekk fenkat.
Fekk moom mi ngi wedd Yàlla moom.
Moom wedd na ko bu yàgg.
La hawla wala quwwata.
Mais yow doo ko xam, mënoo ko dimbali parce que doo ko xam. Day noppi rek di la xool. Parce que li wañal loolu mooy ignorant la te mënul communiquer, du échanger. Moo tax communication bi dafa bokk ci outils yi gën a dangereux yi nga xam ne seytaane moom lay manipuler àddina ba mën a sànq nit ñi. Le libre échange ñëw, dinañ la jox lekk yoo xam ni say maam mosuñu koo xam, du woon say lekk. Parce que nit bu nekk, gox ba ñu dëkk, la fa nekk mooy li leen di jariñ. Nit ñu nekk, suuf sa ñu dëkk, La fay ñore, la fay meññee, mooy li baax ci ñoom, mooy li leen di faj.
la fay ñore.
Foo gis La ñuy dundee, Yàlla def na ci fruits sauvages, maanaam fruits yi ñuy dundee ñoom. Maanaam ñun dañuy dundee dugub ak ceeb.
Ak ñebbe.
Ak ñebbe. Ceeb sax dañ ko introduire. Mais ñun dugub la ñu xam ak ñebbe. Gis nga, booy xool lekk yooyu, li boo koy lekk, élément yi mu manqué ci fruits sauvages yi nga koy am. Maanaam fruits yi ci àll bi kenn dul bay, lu mel ni di tax.
Ci nga koy jëlee.
Ci nga koy jëlee, lu mel ni uul, lu mel ni Mango, dànq, et cetera.
Dànq.
Li nga manqué, parce que yooyu dafa riche en fer, dafa riche en vitamine. Li nga manqué foofu la yem. Mais boobaa nag seytaan dañ la indil leneen loo xamante ni si boo koy lekk aussi dafay contribuer ci sa wér gu yaram, ba tax na xëy na santé bi nga war a am doo ko am. Bu ko defee nit bu wérul du tal Yàlla.
Ah déedéet, waaw, nit ki moom bala ngay bala tal Yàlla da ngay wér.
Effectivement, te it xel mi du wér. Bu yaram wi wéradee, xel mi boo deful ndànk mu wéradi. Te bu xel mi wéradee mu tayyel. Moo tax finalement ay paresseux, ay nit yu tayyel ñooy mujj am. Xam nga, dafa am benn waay bu wax ni, benn Américain je crois, que les temps difficiles créent des hommes forts. Les hommes forts créent des temps faciles. Les temps faciles créent des hommes faibles. Les temps difficiles créent des hommes forts. Les hommes forts créent des temps faciles. Les temps faciles créent des hommes faibles. Des hommes faibles mooy nit ñoo xam ni dañuy ñàkk kàttanu mën a combattre, mën a xeex. Waxuma xeexu jël jaas dem dóorante. Mooy xeex ak seen bopp, xeex ci bëgg xam, xeex ci bëgg comprendre, xeex ci bëgg gëstu, xeex ak sa bopp, xeex ak sa bakkan. Combat boobu moo tax ñuy wax. J'espère que ñëwaat na.
Ñëwaatagul de, gisaguma ko de, mais xam naa dinañ ko du. Waaw, ñëwaat na. Waaw, bu ñëwaat na, dama ko gisagul, waaw.
Voilà, macha Allah.
Kon baax na, waaw, ci bismillah.
Moo tax kon bokk na ci aspect yi nga xam ni société bi bu bëggee mu jag, nit ñi seenu nit a ñëw te ñu bañ nga perdre suñu humanité, nañu bàyyi xel naka lañ mën a def ak lii nga xamante ni si mooy la communication numérique. Naka lañ mën a def ak, parce que kenn mënu ko fi jëlee. Doo ne bàyyi leen dem téléphone, bàyyi leen TikTok, bàyyi leen Facebook, bàyyi leen kii, mënu fexe.
Waaw, moo Bàyyi, waaw, dëgg dëgg.
Mu nekk. Mais nañ fexe ba jéem leen a orienté ci noo xam ni nit ñi dinañ réfléchir, dinañ xool jeunesse bi, xale yi. Dañuy dugg ci yooyu di xool loo xam ne xam-xam la. Di jàng, di bëgg a xam, di poser ay questions. Souvent dama koy wax, gis naa ci benn commentaire fan yii mu wax ko, mu ne pourtant professeur li muy wax, boo demee ci Google mi ngi fa. Ma ne voilà, j'aurais bien aimé ñi su may wax ñu dem vérifier ko.
Di ko daal di ko gëstu.
Voilà, di ko gëstu. Bu ko defee loolu daf leen di pousser à la réflexion, daf leen di pousser ñu bëgg xam-xam. Commencer di ko, mais jël sa téléphone suba ba ngoon, ay vidéo yi fecc ak tëgg ak sabarook yooyu rek ngay seetaan. Loolu nooy nekkee nit? Nit kooku nu muy nekkee nit? Seytaan da koy mën a fëkk, dafay yomb ci moom. Seytaan da koy manipuler à travers la communication. Seytaan da koy manipuler, daf koy construire, daf koy def beneen nit. Dafay bâtir ci moom beneen jikko boo xam ne dafay dem ba nekk mag, nga soog ko gis ci moom. Moo tax aspect bi nekk boo xamante ni si lu ñu war a bàyyi xel la ci seytaan di utiliser. Léegi nag le monde moderne d'aujourd'hui, parce que avant ñu ciy egsi tey, avant ñuy egsi ci ère numérique, seytaane mi ngi foon boobu. Seytaane manipulation yi mën a def, fan la ko mën a def? Ci diine.
Ci diine ji.
Ci biir diine ji. Ci biir diine ji. Ci biir diine ji.
Ci la ko mën a def.
Ci la ko mën a def, parce que mënoo xeex diine ci biti diine. Mënoo taxaw fële, yow nekkoo jullit, naan jullit yi seen diine ji ay caaxaan la, nga mën leen a convaincre ba tax nga génne leen seen pas-pas. Du yomb.
Mënul nekk moom kay, da ngay ne ci biir diine ji.
Du yomb. Waaye ki lay jaaxal mooy ki nekk ci biir diine ji ba pare di la wax loo xam da lay génne ci diine ji.
Waaw, di la murtat loo.
Te tey dafa bare. Tey da nga gis ñu bare ñoo xam dañuy def ay vidéo ni ay jullit lañu, di wax alxuraan, di wax arab, di wax ay alxuraan, di wax ay hadis, te pourtant dañuy xeex diine ñoom.
Est-ce que yëg nañ ko?
Bu boo leer wa attaqué yonent bi, di ko wax ay wax yu déplacé.
La hawla wala quwwata.
Dama koy gis, parce que seytaane day recruter ñu mel noonu. Ñu mel noonu tey jii bu benn waay génnee rëy làmmiñ, commencé di wax wax yu mel noonu, dina am ñu la jël ci suuf, encouragé la.
Waaw waaw.
Ni la booy, li ngay def c'est important. Yow vraiment da ngay réfléchir quoi. Yow niroo ak musulman yi nga xam ne du ñu xalaat, ñi ay dof lañu. Yow li ngay def da ngay xalaat, li ngay wax ci c'est vrai ah. Est-ce que affaire bi noonu la demee? Parce que tamit am na loo xam ne ça colle pas. Bu laajee ñu financé la, ñu financé la, nga gën a am courage, gën a sawar.
Wallaay, maa la ko wax de.
Fekk ni boobu seytaane ngay liggéeyal, mais yow doo ko xam.
Ngaa jopp ni ñi ngay gis ñu lay féliciter, di la encourager, bul foog ni ñoom dañoo ànd ak yow ci li nga wax.
Da ngay jàpp ne
Dañoo xam ni yow yaa ngi liggéeyal seytaane, mais yow xamoo ko. Ñoom dañ lay utiliser. Moo tax seytaane toujours dafa mas a infiltrer jullit yi depuis toujours. Boo xoolee bi fi yonent bi jógee, keroog wax nañ ci marakatal Jamal, li ca xew, ak tamit bu Sifin bi, muy bataille yu metti yoo xam ne infiltration ci biir jullit yi moo koy.
Parce que maarikatul Jamal, yonent bi, Sayyidatuna Aïcha la ak Sayyidina Ali.
Ali.
Jàkkaarloo, jàmmaarloo, kii rek yonent bi la, kii soxna yonent bi.
Waaw, ñoo xam ne ñoo dundandoo ci keru yonent bi.
Waaw, ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi Waaw.
Ñoom ñoo fa dundandoo. Ànd fa, kenn ku nekk jox sa moroom cër bu rëy rëy rëy.
Wallaahi.
Mais diggante ñaar, manipulation ci biir mbooloo ak sa devoir. Maanaam jàpp gi muy jàpp ne, xam nga Ali ibn Abi Talib du xeex ak nit ci bakkan.
Déedéet.
Xam nga ki nga xam ne tër na yéefar. Tër na yéefar bi. Yéefar bu dangereux ci xare. Alioune xeex ak moom ba tëdd ci kawam, génnee paakam nan ko rendi.
Mu tufli.
Mooy yéefar bi tufli ko. Mu jóg wàcc ko. Bataay bi jeex, ñu song ni ko: "Ali, lan moo tax ngay bàyyi kii bi nga demee ba jeex, kii nga xam ne moo ñu doon sonal, nga dem ba jeex ko di ko bàyyi?" Mu ne bi ma ko tiimee dafa xaax te ni ko tëfli ma, ma mer. Ma bañ rendi ko, mu mel ne dama ko rey ndax loolu, te reyu ma ko ngir Yàlla.
Waaw waaw.
Dama ko rey parce que li ma tufli moo tax. Mais reyu ma ko fi sabilillah. Loolu laay bañ, moo tax ma bàyyi ko.
Te boobu sentir na ni bu ko reyoon rek.
Da ko reyatu ko léegi fi sabilillah.
Mais
daf ko rey parce que mer mi mu mer moo tax mu bàyyi ko. Kon kooku du xeex ak jullit Ci bakkanam.
ci bakkanam, wallaay. Wallaay wallaay.
Te pourtant dafa def face Aïcha. Xam nga lu tax loolu? Parce que tamit sens de responsabilité dafa amaat problème, mooy responsabilité am nag fu mu toll. Yow yaay umirul mu'minin.
Waaw waaw.
Léegi gis ngeen ni am na lu jóg loo xam ni mën naa taal diggante jullit ji. Loolu bu toogee moom croiser les bras di ko seetaan moom Ali, bu ëllëgee Yàlla ba na ko laaj.
Waaw waaw.
Moo tax li mu jàpp ni mooy li jaadu moom lay def. Mooy naa jéem a dem négocier ak soxna si, koj ko bala moo taal benn fitna. Ba négocier ak moom, naxtaan ak moom ba dellu si ko. Waaye ña nekk ci biir mbooloom moom di manipuler te xamu leen, ak ña nekk ci biir mbooloom soxna ma di manipuler te xamu leen, ñooñu ñoom ñi ngi liggéey li ñuy liggéey ci suuf. Te ñoo ñëpp xisbu seytaan lañ. Ñoo ñëpp ay njabootu iblis lañ yoo xam ne yàgg nañ fi depuis toujours, ñi ngi fi. Mosuñu fee jóg. Ca Aadama ba tey toujours iblis mi nga am ay groupe yoo xamante ni si ay seytaane lañ. Ñi ngi commencé dajalaaw groupe seytaane yi, xisbu seytaan yi yor àddina di ko diriger. Israël gii ngay gis, depuis kañ lañ commencé ñuy dajaloo di former ay lobby yu ndaw, di waxtaan ci seen biir, di xool nu ñuy manipuler àddina, nu ñu fiy jëlee diine? Loolu kañ lañ ko commencé? Depuis jamono yonent Yàlla Suleymaan. Depuis jamonoy yonent Yàlla Suleymaan ci lañ soo commencé di organiser wu, am xam-xam bu bare, bu mystique bu ñu jëlee ci Suleymaan ak jinne yi àndoon ak Suleymaan. Jinne yi àndoon ak Suleymaan.
Ñooñu jox xam-xam bi.
Ñoo dañ caa bokk ci groupe nit ñooñu. Xam bis bu nekk moo xam ne wa kazalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatinil insi wal jinn. Shayaatinil ins wal jinn. Ñoom ñooy booloo. Ñoom ñooy booloo ànd di xool naka la ñuy manipuler. Ñuy toog ci seen biir di waxtaan ni léegi dañ lay def ba jël nguur gi ci Suleymaan. Nañ fexe ba jël nguur gi ci Suleymaan. Buñ ko jëlee yur nguur gi mën a contrôler lu ñu neex, lu ñu neex. Boobaa mu am fi li fi Suleymaan jàngale woon, ñu détruire ko. Ñu fexe ba réaliser loolu. Bu fi Suleymaan jógee, ñoom ñu falu, nekk ay buur ci àddina. Yàlla yónni beneen yonent mu ñëw xeex ak ñoom, daaneel seen nguur. Ñoom tamit ñu xeex ba récupérer waat seeni mbir. Xam nga Yàlla lépp lu muy def rek da koy def étape par étape. Moo tax nit buy jàng, bu soxlee information, bu mu jox information, bu mu inondé boppam ak information, mooy comme li ma la wax noonu. Bu mu jox boppam information yu bëri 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 te amul capacité, amul neurone yooyu pour mën ko dékku.
Mën ko téye.
Na jël point bu ndaw, mâché ko, nekk ci ay fan. Loolu lay jàng, di ko xool, di ko étudier, di ko jàngat, di ko jàngat benn point rek, ba maîtriser ko, jëm ci leneen. Noonu la ñuy jàngee.
Loolu la ñuy utee xam-xam. Mais bu ñëw lu ne nga liir ko bàyyi mu jàll, lu ne nga liir ko bàyyi mu jàll, amul benn sens, doo jàpp dara.
Bind bu tuuti, xam-xam bu bari.
Bind bu tuuti, xam-xam bu bari.
Mais bind bu baree bari, xam-xam bu néew ngay am.
Xam-xam du fa am. Jërëjëf. Moo tax Yàlla bi muy wàccee alxuraan, néewu ko mëmax.
Wallaay, par étape la ko joxe.
Wa furqaanun faraqnaahu li taqra'ahu ala naasi ala muksin.
Wallaay, par
wa ja'alnaahu tanzilan. Par étape.
Par moitié moitié la ko
par moitié moitié.
Lu ci toll, lu tolloog moom rek mu ñëw jox ko ko, Jibril ñëw jox ko ko.
Wallaahi.
Mu wax ci.
Waaw.
Mu dellu xaar ba
Wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'ahu ala naasi.
Waaw.
Ala muksin wa nazalnaahu tanzila. Xam nga, pour que nga jàngal ko nit ñi, yoo xam dañ ko fragmenté, dañ ko def ay partie yu ñëw par ndànk, aaya wàcc, nga toogaat 2 fan aaya wàcc, wala léeg-léeg muy wàcc ci bis bi ay yoon, wala léeg-léeg nga toog ay fan aaya soog a wàcc. Par étape, bu ñëwee benn, ñu jël aaya boobu ñëpp, ku nekk di ko wax sa xel, ñu koy jàngat, di ci xalaat ba maîtriser ko. Yàlla soog a wàccee beneen aaya. Waaye bu yoon ni mëmbëx alxuraan noonu ci seen kaw, Duñ ci xam dara.
Déedéet. Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, te it ni mu koy wàccee ci yonent bi ak ni mu koy wàccee ci ñun bokkul. Yonent bi moo koy dékku, am lu bare loo xam moo koy filtré, moo koy segg ci alxuraan, diis diis yi ci nekk, soog ñu ko jox.
Te sax yoon, te sax Yàlla dafa bul yàkkamti.
Waaw.
Waaw, dafa bul yàkkamti ci wax ji. Ndax man maa koy organiser wax ji.
Effectivement.
Maa koy organiser jox la.
Parce que Alxuraan ni mu wàccee ci yonent bi, bu ko wàccee woon ci ñun, duñ ko àttan.
Kon bul yàkkamti.
Duñ ko wàccee woon ci ñun, ak leer yi muy àndal, ak puissance diis gi ci nekk, duñ ko àttan.
Duñ ko
Waaye ci yonent bi la ko wàccee, yonent bi segg ko, dékku ko, wàccee ko ci ñun. Moo tax mu ne ko wa qur'aanan faraxnaahu li taqra'ahu yow ala naas wa nazalnaahu tanzila. Waaye bi mu ñëwee ci yonent bi, dañu ko inna nahnu nazalna alayka al qur'aana. Automatiquement rek dafa ñëw rek dem ci wàcce gi. Inna nahnu nazalna alayka al qur'aana wa tanzila. Gis nga, wàccee ko ci yonent bi ak puissance. Moo tax bu yonent bu alxuraan daan wàcc ci moom, nga gis muy transpirer, di ñaq.
Est-ce que
Bu Jibril masaan dikk di ko jox aaya alxuraan, da ngay gis ni yonent bi day transpirer, day ñaq, parfois mel na luy trembler, day toog benn place, léeg-léeg mu aj bët yi ci kaw. Ñu tekk.
Ndax dafay diis.
Day diis, nga gis muy transpirer, di ñaq, te fekk même bu dee jamonoy sedd. Jékki-jékki day mel ni ko absenté, nga gis kanam gi xonq cur. Lu yàgg gaa yi xam ni kii alxuraan day wàcc, ñëpp ni tekk bàyyi ko. Bu demee ba si mu jékki-jékki mu dellu si ni ñu xam ni bàyyi na rek, mu commencé réciter nag.
Ndeysaan.
Commencé jàng aaya bi, gaa yi gaawantu bind, ñii bind bind, ñii déglu déglu, ñii capté capté. Noonu la alxuraan doon wàccee ci moom.
Est-ce que
Waaye daal du yow suba teel ñëw rek mel ni waa juy wax nii rek, mel ni ustaas buy waaraate.
Ah, déedéet.
Daawul doxale noonu.
Wallaay, ndeysaan.
Moo tax Iblis commencé méthode boobu, système de montage boobu depuis toujours. Ba yonent bi ñëw, ni yonent bi ñëwee nag, parce que loolu bu ñu ko jëlee dana gudd trop, mais bi yonent bi ñëwee génn àddina, mooy fi gën a am importance ci kii bi moom laa lay wax après yonent bi. Parce que bu fi yonent bi nekkee, yonent bi mi ngi fi. Te yonent bi moo ne de tant que maa ngi fi, maa leen di protéger ci dajjal. De tant que maa ngi fi man rasulullah, maa leen di protéger ci iblis.
Wallaay.
Te it Yàlla nee na ko jaaduwul ci man Yàlla mu di leen buggal fekkee yaa ngi
yaa ngi seen biir.
Xam nga dafa am benn xadis boo xam ni ne yonent bi dafa mës a xëy suba teel toog, ñu gis kanam gi xonq, mu toog benn place, kaful, réewul. Te bu ñu daan fa pare noonu suba, bu ñu jullee suba pare toog di waxtaan ak moom, te gis muy kanam gi rayonné, muy waxtaan ak ñoom, leen ñu koy laaj seen i gént, mu di leen firil. Mais jour boobu nag neen dañ ko gis kanam gi ñëkk xonq ci suba teel gi noonu, mu sëgg, ñu jàpp ne dafa am lu xew wala ñun dañoo def dara. Nee na ñu jekki-jekki dégg ko mu ne dajjal. Moom Rasulullah ci suuf.
Mu ne dajjal.
Waaw, mu ne zaata xadaati fa xafada fiihi wa rafaa xata zannannahu fi taaxifatil naxli. Mu jekki-jekki yokk baatam ni dajjal. Ñu toog di wax, mu jekki-jekki ni dajjal, ba nee na ñun ñu foog ni dajjal dafa nekk ci ginnaaw tàndarma yi. Ba saag mu leen xayra dajjal axwafani aleykum.
Ndeysaan.
Leneen lu dul dajjal ragalal naa leen ko. Leneen loolu lan la war a doon?
Loolu la war a doon.
Waaw kay.
Loolu moo jar a xam nag.
Question boobu nañ ko laaj. Leneen loolu lan la li tax pourquoi yonent bi prononcé dajjal ba pare ni leneen lu dul dajjal ragalal
ragal naa leen ko. Looloo jar a xam nag.
Xam nga bu diw tuddee ni buur, ni leneen lu dul buur bi ragalal naa leen ko, xëy na daggi buur a tax.
Waaw.
Mooy ñi mu àndal. Mooy nit ñi nga xam ne ay nit lañu.
Ba pare ay seytaane lañu.
Ànd ak seytaane.
Di ko liggéeyal. Ñoo gën a dangereux seytaane, parce que seytaane bu dikkee, xam nga ni seytaane la. Mais nit ki niroog yow, mel ni nekk nit, mel comme yow.
Ne xoj.
Di la wax lu rafet, di ànd ak yow ci jàkka ji, te seytaane la.
Wallaay, ne xoj wallaay.
Kooku moo gën a dangereux. Moo tax mu ne leneen lu leen seytaane, ragal naa leen
ko.
Fa in yoxruju, bu fekkee ni dikk na, wa ana fiikum, te man ma nekk seen biir, fa ana hajjijuhu duunakum, may nekk leen di watt ci moom. Waaye wun yoxruju, bu fekkee ni dikk na, wa lastu fiikum, te man ma wuute, fa kulla imrin hajjiju nafsuhu, képp ku nekk yéen na jéem a défendre boppam. Wallaahu, Yàlla nag, xalifati, mooy sama xalifa ci jullit yëpp. Moom la Rasulullaah lu leen wax.
Waaw. Parce que
Kon donc moom mi ngi dem ak benn peur. Ci waxin yonent bi mi ngi dem war a génn àddina, mais fitam dalul.
Mi ngi xalaat njaboot.
Xelam dalul, tranquillul, ndax su ma demee bàyyi fi gars yi ak waa ji ak seytaane mii, fi mu jëm ak ñoom?
Wallaay.
Maa ngi dem man rasulillahi, te yonent du dikkaat. Alxuraan du wàccati. Ñoom kese ñu des fekk seytaane. Loolu jarul tiit.
Ah kay, ay janaa tiit de.
Maa ngi dem man rasulillahi, bàyyi leen ak seen àddina. Te beneen yonent du ñëwaat, te alxuraan du wàccaat. Léegi yéen ak texte yi ma fi bind, sama sunna ak Iblis, yéenay mën a combat bi. Kon tey ñu nekk ci combat xel ak maanute. Ñaar yooyu moo ñu ci génne.
Xel ak maanute.
Xel ak maanute. Nga am xel buy réfléchir, xel bu sagesse, intelligence bu am sagesse. Mooy xel mu ëmb sagesse. Xel mu sincère, xel mu honnête, xel mu dëggu, xel mu dul fen boppam. Xel mu nangoo reconnaître dëgg, nangoo reconnaître ay défaut, nangoo reconnaître ay njuumteem. Loolu mooy tax nit mën a mucc. Bu boobaa nag mu basé woo alxuraan, sukkandikoo alxuraan, dana tax dana mën a mucc ci seytaane, parce que ci xeexu xel, guerre d'intelligence, guerre des intelligences, ci lañ toll, ci àddina boobu lañ toll. Wax ji bari na, communication bi am na, ñëppay communiquer. Moo tax bi ñu ñëwee, Iblis jóg nag ni leen léegi waa ji dem na, génn na àddina. Mu woote dajeem boobu mu def ca Bagdad, wax naa leen ko fi. Iblis woote ca Bagdad bi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam génne ween àddina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni leen yonent bi, seen yonent bi génn na àddina, jóge na fi. Tey jii man ñun ak ñoom rek ñoo fi des. Naka la ñuy def pour détruire diine ak pas-pas ak ngëm diine yëpp, ngëm Yàlla yëpp, ñu fexe mu jóge ci àddina bi? Comment faire? Mais surtout l'islam, comment le détruire? Question boobu nii leen Iblis woowe woon ci kër Abu Jaahil. Réunion bañ fa defoon bi yonent bi dund. Gars yi biñ ne dañuy fexeel yonent bi. Ñu leen dañuy def, Iblis ni yoxoos ñëw bukk dugg ci réunion bi toog. Kii ni nañ ko génnee dëkk bi, Iblis ni ko baaxul. Kii ni nañ ko tëj ci kaso bi, mu ni ko bàyyil, baaxul.
Dëgg dëgg.
Kii ni ne sawaay nañ ko embargo, mu ni ko amul njariñ, bàyyil.
Wallaay.
Ku wax mun la baaxul. Gars yi ni waaw sëñ bi, yow góor gi, yow léegi loolu nga xalaat.
Bu baax.
Bon moo baax. Mun leen jël leen ay jaasi, tëru ko, doggate ko, parce que xam na ni bàyyi ko mu dund wóorut, li wóor mooy rey ko.
Waaw.
Mu leen jël leen ay waxambaane ñu yor seeni daas yi ñaaw, tëru ko fajar, bu génne rek jaas yi dalandoo ci kawam. Buñ dee fanweer, gox bépp, giir gu ne, famille bu ne indi kenn.
Waaw.
Bu ko defee boobaa du ñu mën a venger wu ci kenn. Loolu la def. Léegi boobu échoué na. Léegi yonent bi génn na àddina. Léegi Iblis woote waat beneen nag. Bii moom moo ko woote Bagdad ba Abu ñoom ñëpp ñoo ko woote.
Mais bii moo ko woote, xol bi mën a feex.
Waaw kay, mun leen léegi nag gars yi, waa ji dem na. Léegi waa ji dem na, ñoo moo fi des. Léegi nu ñuy def? Gars yi ni waaw, est-ce que du ñu def comme ni ñu daan def rek? Léegi kay seen alxuraan ji nañ ko jël soppi ko. Ñu ngi koy sax, ñu ngi koy def sax, ñu ngi koy def, ñu ngi koy jéem.
Dëgg la de.
Ñu ngi koy jéem, donc pour ne pas dire que ñu ngi koy def, mais ñu ngi koy jéem, parce que bind nañu ay kaamil alxuraan yi boo xam soppi nañ ci lu bare, am na léegi ñëpp ko xam.
Waaw.
Bind nañu ay kaamil alxuraan, ñen ñooy bind kaamil yooyu?
Xam nga am na Xam am na ci aaya boo xam ne dafa ne laa taqrabu zina.
nit ñu jàng alxuraan. Waaw.
Ñoom ñu dina laa gi. Andi taqrabu zina.
Gis nga ko.
Xam nga laa taqrabu mooy bu leen jege.
Waaw, laa mooy bu leen jege.
Moom la ñu dindi laam gi ni taqrabu, ni jege leen, taqrabu zina.
Voilà, du benn boobu rek, bari na.
Te bari na.
Bari na ko ci biir alxuraan. Ce qui veut dire que loolu ko def ku jàng alxuraan la.
Waaw.
Xam nga loolu mooy li grave.
Waaw, kii xam moo ko mën a def.
Ku ko xam moo ko def, ku jàng alxuraan, ku ko xam moo ko def, ku tuddee boppam jullit moo ko def. Gën laa man alxuraan, gën laa xam xadis, gën laa dàq laa tajwid, gën laa neex baat, te yéefar la, te doo ko xam.
Waaw.
Mu ànd ak yow. Ñooñu ay nitu dajjal lañ, ay nitu seytaane lañ. Ñooñu la Iblis toogal ca Bagdad. Ni leen léegi seen waa ji dem na, naka la ñuy def ba Seen diine ji lépp na sax. Gaa yi ni ko li ñu gis daal mooy seen alxuraan ji nañ ko changé comme ni ñu defoon yenn téere yu jëkk ya, nga xam dañ koy modifier, def ci leneen lu ci bokkul, am luñ ci dindi, am luñ ci yokk. Iblis ni leen loolu muntu la nekk, c'est trop tard, parce que ci boog la ñu amoon. Bu leen cette fois-ci loolu mënul nekk. Ñu ne ko lu xew? Mu ne parce que Yàlla moo intervenir ni moom mooy protéger alxuraan. Comme Yàlla xas na ba ni moom mooy protéger alxuraan, mënatu leen koo changer. Loo ci changer, gars yi dañ koy gis ni la dindi ko.
Dëgg la de, dañ koy xam de.
Mën koy xam.
Waaw.
Boo lakkoon kaamil yëpp, jël beneen alxuraan yu bees nga bind ko, da ngay dem ci daara yi Sëñ Bay Abdou.
Maa la ko Wallaay.
Wala nga dem daara yu Tuubaa ji. Genn gone bindalaat la kaamil bi, dindi lépp la loo ca yokkoon mu dindi sànni, loo ca manqué loon mu delloo ko ca. Te du ko xool fenn.
Waaw, da koy beqi de moom.
Waaw.
Gars yi bind alxuraan beqi.
Waaw.
Bind ko duñ ko xool.
Maa la ko wax.
Waaw.
Bu ko defee nag mun leen, Iblis ni leen muntu la nekk, c'est trop tard, parce que Yàlla wax ni inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu
la xafizuun. Wallahi, wallahi.
Kon bàyyi leen loolu. Ñu ne ko waaw, léegi kon nu ñuy def nag?
Xam nga El Basir Al Badr, li mu def barki démb ci Grand Théâtre. Mooy waa jooju nga xam day wër di tabax daara yi. Ak di génne xale yi jàng Alxuraan. Barki démb rek journée bu rëy rëy ci Grand Théâtre.
Effectivement.
Te loolu waroon nañ ko médiatiser.
Wallaahi, kenn du ko médiatiser.
Mais kenn du ko médiatiser.
Ah, parce que Diine rek la.
boo yëngu ci wàllu diine daal. Waaw, kenn du la.
Andiwul xaalis lañ koy gisee ñoom.
Waaw, mu ngoog.
Te xamuñu ni loolu beneen affaire la.
Wallaay.
Nit yi du def, y a tellement de choses que nous ne comprenons pas. Da ngay foog ne da ngaa nekk ci loraange, fekk nekku ci loraange, ci xéewal nga ne, waaye doo ko xam. Da ngay foog ni lii ngay jot yootu ne xéewal la ci yow, fekk du xéewal ci yow, loraange la te doo ko xam. Da ngay foog ne sa réew dafa dellu ginnaaw, fekk sa réew delluwul ginnaaw, dafa am yiw, dafa mucc, dafa am barke. Da ngay defe ne nga jël sa barke boobu jaay ko, jënde ko alalu àdduna, nga defe ne loolu bu ñëwee da ngay am tawfiix, fekk bu ñëwee moo lay alak àdduna ak alaaxira te doo ko xam.
Wallaahi.
Yii ma la wax yëpp, na nga si jël note. Dinañ ci dellu si benn bu ci nekk.
Incha Allah.
Léegi nag Iblis ñi leen yooyu moom teg leen ko muntu la de. Ñu ne ko waaw, nu ñuy def nag? Mu ne leen alxuraan jooju da ngeen koy isolé, ngeen rey seen yonent boobu. Loolu leen Iblis wax. Da ngeen di isolé alxuraan, rey yonent bi.
Isolé alxuraan.
Rey yonent bi. Ñu ne ko waaw, waaye léegi dañ commencé ci isolé alxuraan mooy lan? Pourquoi ñu war a isolé alxuraan ak naka lañ koy defee? Iblis ni leen seen alxuraan ji, bis buñ ko jëlee teg ko, àddina bépp di ko jàng, di ko xool, boroom xam-xam yi di ko xool, ñoom ñëpp danañ mujj gëm ko. Ndax question yi ñu am yëpp danañ fekk réponse bi foofu.
Waaw, dëgg la de.
Kon da ngeen di fexe ba buñ ko jéem a xam, maanaam bu ñu jéem a xam contenu bi li mu ëmb. Nañ koy jàng nii rek ci kaw, di ko tari, di ko ku dàq tajwid.
Di ko neexal.
Ku gën a neex baat, ñu koy ragale ci meuble jàkka yi ak bureau yi ak taabal yi, di ko ci teg ak ci toiture kii wu oto yi, tableau de bord oto yi. Nañ ko doyee lool rek muy taaral, waaye kanta waxtaani contenu wu alxuraan li mu ëmb.
Ñooñu ko jëriñoo.
Loolu moom da ngeen fexe ba buñ ko def, ndax bu su ko defee ñëpp dinañ ko gëm. Ñu ko waa, mais léegi ñun naka la ñuy def ba loolu ñoom duñ ko def? Iblis di leen da ngeen leen di infiltrer.
Dugg ci seen biir.
Da ngeen dugg seen biir. Bu ngeen demee, boroom xam-xam yi ngeen xam ci àddina bi yëpp, waaw, da ngeen leen booleeg ay nit yoo xam ne ay seytaane lañu. Yii yëpp ma lay wax nag, l'épicentre, ñiy ndey ji ñi ko ŋànk mooy Israël. Ay Israéliens lañ, ñoom ñooy vrai suppôt de Satan.
Mooy juif yi.
Mooy juif yi, c'est-à-dire mooy les sionistes. Xam nga tey jii boo nee juif yi rek, am na ay Israéliens yoo xam ne bëgguñu li Israël di def.
Dëgg la, dëgg la, neexu leen.
Neexu leen. Tey booy xool Israël da nga naan, man sooy xool Israël damay jaaxle. Da ngay dafa mel ni seen premier ministre bi dafa mel ni ku dof, dafa mel ni kuy xaru. Il cherche coûte que coûte pour que guerre mondiale am. Coûte que coûte la bëgg guerre mondiale am, fokk mu taal àddina bi, loolu la bëgg. Objectif jaral na ko fu ne lay bombardé. Moo tax ku ne lay bombardé aveuglément, sans chercher à comprendre.
Moom daal nay tooñ rek.
Day ta parce que la ko digal du nit.
Ah, nit digalu ko ko.
Xam nga nit ñi ba léegi xamuñu li xew. Njaga, temps bi dafa mel dafa jeex.
Jeex na, mais
Bu ñu ñëwee ci bu partie boobu la ñuy dugg ba pare.
Parce que Ah, bu ñëwee jeudi.
ma soog a continuer li ma la wax. Waaw.
Ci premier ministre bi nga xam ni Premier ministre Israël bi nga xam ni coûte que coûte bëgg na àdduna bi tàkk.
Wallahi.
Coûte que coûte bëgg na guerre mondiale am.
Am. Pourquoi?
Lan moo tax?
Mu bëgg guerre mondiale am, pourquoi?
Nañ teg suñu loxo foofu.
Nañ si la ñëw.
Nañ teg suñu loxo, incha Allahu taala.